Salaamaaleykum guys, maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam, di leen bëggee bu baax a baax à tous les abonnés de 322 Créateur, particulièrement ñuy suivre seen émission Hip Hop Discover. Donc aujourd'hui ngeen am fi benn jeune artiste du nom de P Boy, résident particulièrement à Médina Gounass, nekk benn artiste, chanteur, auteur, interprète. Waaw, teewoon fii nii pour waxtaan ak yéen si lu bëri si wàllu lu muy def si carrière am ak lu bëree bëri, incha Allah. Bon, man ak musique nag, je peux dire que yàgg na, yàggul, parce que bu dee moment yi ma commencé def, mën naa ne yàgg na, mun moo sax bi année bii laa commencé, mais juste ba ñu ko commencé def mu nekk lu professionnel, peut-être mën nañ ne ñu toll si ay 2 ans genre yooyu, parce que si lañ lancé woon suñ premier single, genre mi ngi génnoon en 2019, juin précisément 2019. Deuxième bi mi ngi génnoon aussi 12 mars 2020 bi passé. Donc mën nañ ne voilà quoi, buñ ko professionnellement si 2 ans lay toll, mais yàgg nañ daal nekk si musique beeg genre affaire yooyu noonu. Bon, musique moom, li tax ma def ko juste, mën naa ne passion la woon au début, parce que même étant à l'école et tout, su ma toogoon ni am benn temps bu ndaw rek, damay nekk di wayantu wala may nekk di rawantoog genre affaire yooyu noonu, di reprendre quelques morceaux. Donc j'étais là avec mes amis en classe, ñu wër ma, may nekk fa di wayantoog, di rabantoog genre affaire yooyu noonu. Noonu la ma dikkee woon daanaka, ak peut-être tamit influence musique yi ma doon déglu, xam nga, peut-être loolu tamit joué na si lu bëri, ak sama yenn grand yi ma doon toogal, xam ne yàgg naa leen sonal trop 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 si affaire musique. Waaw, daan leen fekk ñuy nelaw sax, may yee leen noonu, xam nga, draay leen juste pour am benn connaissance si musique ak yooyu noonu. Daanaka daal foofu laa affaire yi tàmbalee daal. Waaw, genre musique, man mën naa ne tamit limité wu ma sama bopp si musique daal. Waaw, parce que xam rek boo comme tey Sénégal lu ñu mën mooy boo ñëwee ne man rappeur laa, ils s'attendent juste nga def rap kese kese. Boo ñëwee ne man chanteur laa, ils s'attendent juste que nga def chant kese kese. Moo tax man limité wu ma sama bopp ne genre style bii laay def wala dara. Maa ngi si musique daal, donc fu ma inspiration bi ne yóbbu rek, ma jéem a développer loolu noonu daal. Waaw, c'est bien possible, c'est bien possible daal. Su ma doon catégoriser Pi, mën naa ne entre les deux, parce que d'une part am na samay yenn morceaux yoo xam ne peut-être génnagul, mais ay morceaux yu engagé la, day wax ci la vie sociale, la vie politique et tout. Comme am na ci ay morceaux yoo xam ne tamit c'est juste art pour art nii, juste pour la beauté, mais am na ci yoo xam ne c'est des morceaux engagés yoo xam ne peut-être maa ngi ko rënk daal, génneegu ma ko genre. Hip hop, mën naa ne mi ngi dox ci benn côté, parce que booy seet musicalement, gars yi ñu ngi commencé def ay genre, di commencé changer seen style musical, di def yeneen genre musique et tout. Xam nga, rappeur tamit davantage ñu ngi gën a nekk di nekk des rappeurs engagés, di développer ay sujets yoo xam ne ay sujets yu sensible la. Tout comme par exemple booy seet émeutes yi passé nii léegi-léegi rek, booy seet artistes yu bëri dañoo jug, xam nga, def seeni sound juste pour signaler affaire bi, wane ne carrément affaire bi sénégalais moo leen soxla woon, te ba leen sénégalais soxlee tamit jug nañ. Côté boobu maanaam mi ngi dox nanga, mais tamit doxu si benn côté, parce que booy seet genre benn trois à quatre personnes rek ngay gis ñoo nekk si kaw. Heure bu ñuy tudd hip hop rek, ñooñu la ñuy tudd, ñeneen ñi ñu ngi nekk si suuf. Moo tax ma ne si côté maanaam du ma koy waxatee sax, si juste si côté artistiquement bi moom, voilà, des na quoi lu bëri, mais bu dee wàllu musique moom mi ngi dem, mi ngi dox nice. Artiste, waaw, artiste moom dafa amoon benn genre citation bu ma doon dégg, am ku doon wax ne, je sais pas, xawma art la doon wax, xawma daal kay, mu ne c'est l'art de peindre la société, je sais pas. Après tam mu ne woon dafa mel ni nga jël benn seetu rek di xool nii, donc lii reflété si seetu bi juste Loolu noonu artiste bi, je pense que loolu la war a mën a di développer. Artiste dafa nekk koo xam ne tey jii nii mën naa ne artiste mooy mbedd, artiste mooy kër, artiste mooy suuf, artiste mooy lépp. Waxte boo nee ne artiste laa rek, xam nga am na lu bëri loo xam ne daf la war, maanaam sa bët day ubbeeku si lu bëri. Waroo am benn limite si sax si xam-xam, waroo am tam benn limite tam si nit ñi, parce que war nga mën a dugganteeg nit ñi, xam nit ñi ñoom li ñuy dund lan la. War nga mën tam gëstu gëstu boo xam ne tey sa xel tey foo toogee di wax rek, ñëpp nañ xam ne ah, kii kat am na dara lu nekk si bopp bi. Donc artiste mooy ki nga xamante ne nii dafa war a daal pare si sujet yëpp, voilà. Si mën naa ànd, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi si spirituel bi, te li ñuy def boo koy dégg da nga xam ne carrément ça c'est de l'art. Tey je prends l'exemple ñi nga xam ne ñooy tagg bokk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, li ñuy def c'est spirituel, te pourtant art la. Des fois ñu defee ko d'une manière boo xam ne yow fi nga toog, même boo comprendre li ñuy wax sax, affaire bi da lay dugg carrément. Voilà, maanaam art spiritualité moom te yàgg na sax, du jamono ji. Xool si jamono yonent ba la woon, gaa doon teg seen tabala yi nii di tagg yonent beeg yooyu noonu. Donc yàgg nañoo ànd quoi. Jarab yi moom wax si affaire de amour la, waaw, affaire de mbëggeel la si la doon traité. Juste doo doon wax ni juste les bienfaits li nga xam ne jigéen mën na ko apporter góor, parce que booy seet ñun artistes yi dañoo am tendance di classe jigéen ñi lu bëri. Booy dama ko bëgg, daf ma trahir, dama ànd ak keneen genre donte am na, mais booy seet lu bëri ñun loolu la ñuy gën di développer suñuy morceau mbëggeel yi. Donc pour une première nag, man dama ne woon pourquoi pas ma ñëw wane carrément les aspects positifs yi nga xam ne jigéen mën na ko apporter góor, comme jigéen mën na changer góor, def góor mu dem ba nekk koo xam ne ku responsable lay doon, nit ku am jom si boppam. Donc looloo taxoon ma tuddee ko Jarabi. Si biir tamit ma def si ay, maanaam def si loo xam ne tey di nga boo ko dégloo di nga xam ne carrément dama ñëw pour rendre hommage jigéen bi nga xamante ni moom mi ngi fi pour taxaw góoram, mi ngi fi pour taxaw jëkkëram si lépp. Loolu la woon quoi. Waaw, benn bi moom, premier moom c'était décidé quoi. Man maa jëloon décision def son amour, vu que c'était une première, te am na yenn son yu bëri bindoon naa ko, mais bëgguma woon mu ñëw rek nekk premier son yi may génne daal. Moo tax ma ñëw jël décision génne son boobu noonu, mu nekk son amour. Te booy seet tamit fii, la plupart des jeunes si son amour la ñuy gën di déglu lu bëri. Moo taxoon donc pour ma accrocher leen, toucher leen, mën a am seen audience, ma ne woon pourquoi pas ma ñëw njëkk a génnee son amour bi tamit. Te ba mu génnee aussi tamit, li ma si doon objectif ma amoon tamit, mën naa ne atteindre naa ko tamit, ne serait-ce que ça. Mais deuxième bi moom c'était pas décidé, dafa tombé woon juste le jour sama jour anniversaire sax laa ko génnee. Ma ne woon tey dama am envie, vu que nit ñi ñu ngi fi di ma souhaiter joyeux anniversaire, ñii di joxe cadeau yooyu, pourquoi pas man tam ma génnee benn affaire rek jox leen. Donc si noonu laa dooree affaire, dem prise affaire bi, génnee ko sama jour anniversaire noonu rek. Waaw, boobu dama ko génne woon noonu rek. Ñu bëri nag ñu may kii nag, kontaan naa ma yow da nga kii sentimental, genre affaire yooyu. Ma ne waaw, fii moom amul nit ki dund te nekkoo sentimental, juste soit da nga koy wane wala nga bañ ko wane rek. Waaw, mais noonu la fa demee daal. Waaw, mën naa ne gis-gis yu différent de ba d'une part boo seet am na suñu moroom jeunes yu bëri yoo xam ne tey ils rêvent de la belle vie, maanaam belle vie lañ bëgg, te bëgguñu yëkkati ne serait que seen benn baaram sax pour uti luñ mën a amee la belle vie boobu noonu. Parce que booy seet jeunes yu bëri ñu ngi dugg si ay affaires yoo xam ne doo sax comprendre. Xam nga fii kii bi bëri na fi, tentation bi bëri na fi, ñii ñu ngi nekk si genre, du ma ne sax lobby franc-maçonnique, mais ñu ngi nekk si ay business yoo xam ne c'est déplorable naam. Maanaam loolu dafa bëri si temps bi léegi-léegi. Nga gis benn jeune boo xam ne dangay toog yor otoom, xaalis, boo ko laajee foo ko jëlee, mu ne la maa ngi si business rek la lay wax, du la wax lii laay liggéey, business rek la lay wax. Donc côté boobu moom dama koy du ma ko rafetlu quoi, maanaam parce que boo nee xale nga moom da nga war a liggéey avenir, liggéey boo xam ne tey ëllëgee kenn du ne ah diwkat lii la doon def wala diw lii la doon def. Si beneen côté aussi, gis naa fi benn jeunesse boo xam ne jeunesse bu dévoué, jeunesse bu ambitieux, jeunesse bu xam luñ bëgg. Damay jëlaat exemple aussi si émeutes yi fi amoon yi passé rek. Booy seet, jeunes yu bëri dañoo jóg dajaloo def nekk benn juste pour casse benn affaire boo xam ne ñun ñëpp dañ ko doon bañ. Te peut-être man génnu ma woon, keneen ak keneen génnu, mais ñu bëri ñu ngi woon ci mbedd bi ba ñuy ñàkk seen bakkan, ñi am seen gaañu gaañu. Donc moo dama ne d'une part da nga am jeunesse boo xam ne bu engagé la, d'une part am jeunesse boo xam ne moom voilà, doo ne doo xam sax benn esprit boo ne lañ yor daal maanaam. Waaw, ñu jóg rek bañ a xaar dara ci état, comme ni ma koy waxee chaque instant rek, parce que état ñun la fi nekk, mais ñun dañ fay nekk pour suñu bopp tamit. Parce que boo toogee rek naan da ngay xaar état, xaar état moom, je pense que lu bëri da lay raw. Donc je pense que nga war a jóg dem util sa bopp, am loo amal sa bopp, même si que metti na. Des fois da ngay jàng ba dee, am say diplôme teg, pour nga am stage bu ndaw sax c'est tout un problème. Mais warul tax nga toog di xaar naan damay xaar, damay xaar, wala état bi liggéeyul, liggéeyul. Donc le temps ngay toog naan état bi liggéeyul, liggéeyul, am na ñoo xam ñu ngi si biir état bi, ñoom ñu ngi liggéey lu ñu am di jox seen doom, seen doom di la raw. Donc li ma leen di conseil mooy ñu jóg bañ a xaar dara si kenn, bañ a dépendant daal, maanaam fexe ba dem ba nekk indépendant, amal seen bopp. Loolu laa leen di jox comme conseil daal maanaam. Non, loolu moom wax dëgg Yàlla d'accord ma si quoi. Moom wax naa ko, waxati ko, parce que du ma ne soit ay multinationales ñoo moom lii rek, xam nga français ko moom rek, damay dem yàq ko, parce que xamal ne li ngay yàq Sénégal bii la nekk, te Sénégal la nekk, te soit ses frères, ses sœurs wala ses dara ñoo fa nekk di liggéey. Te boo xool nii aman station yu yàq, am na yu bëri yoo xam ne romb naa leen ba fii nii dañoo taxaw, ñii ñu ngi ñëw commencé jëlaat seen bagage di jéem a defaraat. Te booy seet ñi fa doon liggéey instant yi ñu ngi toog di xaar. Donc yàqal nañ leen lu bëri. Xamoo ne ka fa doon liggéey ba xam yaa mi ngi hôpital, ñu hospitalisé ko, si moom la yaakaar pour fay ko. Xamoo ne kii seen kër am na lu mu dundee ak genre si loolu la yaakaaroon, nga ñëw yàqal ko ko. Donc man loolu moom dama koy condamner fermement moom, wax dëgg Yàlla ànduma si moom. Waaw, boobu benn concours de chant la woon boo xam ne via Instagram la doon amee. Parce que sama benn copain rappeur moom envoyé woon affiche bi, ne ma lii de benn concours la, pourquoi pas nga bokk vu que chant la. Ma ne ko ok. Après ci laa dem commencé jël numéro yi, laaj information yëpp, ñu ne ma da ngay envoyé vidéo, ñu posté ko ñoom seen page Instagram. Donc gars yi di la voter via seen commentaire rek yooyu noonu. Donc commentaire yi dina jouer, mais aussi ñoom tamit jury bi seen xalaat tamit dina jouer. Donc noonu lay demee ba si final bi nii. Quart de finale la waroon nekk, mais dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a retardé, yéex a envoyé seen i vidéo. Les gars yi maintenir vidéo ñu yoroon, ne nañ ko def final direct. Te bañ ko defee final direct tam, ñu ne benn góor ak benn jigéen ñooy nekk gagnant yi. Donc bañ ci nekkee, alhamdulilah. Après ci lañ ma contact ne ma yow yaa mujjee gagné concours chant bi côté góor. Man leen ah, alhamdulilah. Kon donc léegi ñu ne concours moom ko gagné, soit t'as la décision nga def benn sound kese wala aussi nga def benn mixtape bu sept titres ak ñoom quoi. Donc loolu instant yi ñu ngi siy waxtaan di xool nu ñu koy gérer ak yooyu noonu yëpp. Di si profité tamit di remercier gars yi nga xam ne doon nañ sonn dem ci Instagram bi di voter ak yëpp. Am ñoo xam ne man sax maa tax ñu am compte Instagram, ndax amuñu woon compte. Man maa tax ñu dem créer compte juste pour mën ma jàppale rek. Donc maa leen di remercier lu bëree bëri si lool, surtout sama benn gain bu ñuy wax Dev. Kooku moom awma fayam daal, maanaam fekkoon na ma may teel teel si affaire musique bi di kërën kërën, mais dafa ñëw yokkuma lu bëree bëree bëri. Wax dëgg Yàlla, kooku moom macha Allah, mention spéciale ak waa P-Boy Family yëpp, maa leen di bëggee lu bëree bëri bëri daal. Yeah, bon, transition man sax daf maa jaaxal, parce que sànq rek ba may ñëw si yoon maa ngay wax sama cousin Mandal, maa naan grand bi dama ko yàgg sonal. Waaw, fekk ko muy nelaw, may bind ay textes yu kenn xamul, ñëw di ko sonal ak yooyu noonu. Te lu ma bënd rek danay apprécier. Genre man sax daf ma doon def cas, parce que su ma ñëwee nga apprécier affaire bi, ma ne mais nu fa demee nii. Waaw, man dama doon bind noonu juste pour écrire rek. Li xaw ma woon li may bind fii mooy A bi wala fii mooy B wala fii mooy C. Mais transition rap sang bi moom, man mii sax daf ma jaaxal. Ñu bëri tamit may waxal, am na ñoo xam ne ñoo bokkoon classe, su ma gisee ma ne am waaye album bi fu mu toll, tellement dama doon dund rap bi benn instant ba nga xamante ni. Mais Comprendre waa, peut-être li moo nekkoon destin bi genre, mais tamit taxul ma bàyyi rap bi. Ba léegi maa ngi bind ay texte ba tey nii. Am na benn son mu bind ba ma dóor ba pare sax, xam nga, c'est alterné rap chant, mais booy seetaan rap bi moo si ëpp. Donc boobu peut-être bu ko gars yi déglu, incha Allah dina xam ne carrément que maa ngi si rap bi ba léegi daal, incha Allah, yeah.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Nuyoo naa waa 322 M créateur. Waaw, maa ngi leen di nuyoo lu wër. Ok, man Tomza laa tudd quoi, from Zik. Waaw, damay game hip hop quoi, rap. Damay game hip hop lu bëri, di déglu ay sound hip hop quoi. Ok, P-Boy sama cousin la quoi. Waaw, moom nag town fii la nekk, man Zik laa newoon quoi depuis town boy. Mais bu ma ñëwee fii, xam nga, dama ko fekk, xam nga, muy game si rap bi quoi, musique. Fu mu toog day freestyle di expliquer, xam nga, mooy ruube même buy waxtaan ak man, xam nga, si néeg bi freestyle la koy def quoi. Ma ne ko: "Mais bàyyi yow naka la?" Ma ne ko: "Bàyyi man moom rap bi moom, xam nga, musique moom dama ko bëgg quoi, j'aime." Ma ne ko: "Ok." Mais bu ma toogee ak moom, xam nga, dama koy ne: "Bàyyi yow, instant yi nii, xam nga, instant yi nii war na fekk nga weesu fii quoi, parce que booy doo seen niveau, xam nga." Mais day ree rek. Waaw, xam nga nag moom lu nekk si këram quoi, en fait, comprendre nga lu mu nar si musique, parce que moom à tout moment bu toogee moom musique lay bëgg mu wétali ko. Waaw, day freestyle, teg ay beat, xam nga, di fo. Loolu naa lu nice laa gis si moom quoi, parce que man damay game hip hop, mais des fois du may am temps. Waaw. Non, man li ma gis si moom quoi, maanaam nit bu sérieux la, xam nga, te bëriwul wax. Moo tax musique sax man damay jàpp ne est-ce que su demee kii, su demee rajo nii, xam nga, wala télé, buñ ko invité du am complexe wax quoi. Waaw, première fois nag, xam nga, maa ngi moom ñu ànd fii nii, xam nga, gars yi invité ko nii mu taxaw jàkkaarloo ak caméra bi di wax, man sama première fois la quoi. Waaw, parce que moom du xool nit sa si biir bëtam. Waaw.
Waaw, xanaa rek di la remercier encore une fois quoi, di la remercier, di remercier gars yi tamit ñuy seetaan ñëpp ñëpp ñi abonné si chaîne YouTube bi 321 Créateur. Donc dina wax amoon naa kontaan ak mbégte yëpp taxaw fii nii, parce que plaisir la pour man toujours di jàkkaarloog yow daal, di waxtaan ak yow, parce que yàggoon na am te ba tey mi nga am, même bu gisee amul sax ñu ngi déggoo nga may yokk lu bari daal. Donc ne serait-ce que ça, man maa ngi lay remercier bu baax a baax, awma sa fay daal ci côté boobu. Donc maa ngi remercier tamit sama waa gàlle nga xam ne peut-être gis na ma may def musique, néew ñu ma nii wala néew ñu ma naa, ñu ngi may bàyyi may def musique nice. Sama yaay surtout, maa ngi koy ñaanal daal Yàlla yàggal taxawaayam bu baax a baax a baax, parce que gis naa taxawaayam, gis naa yéeneem si ñun tamit. Waaw, sama père maa ngi koy tamit gërëm, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, sama waa kër maam, sama bàjjen yeeg ñëpp maa leen di bëgg bu baax, waa P-Boy Family comme ni ma ko waxee sànq, parce que yombul tamit ay gars nekk sa ginnaaw tamit di la jàppale te joxoo leen dara, neexaloo leen, waxoo leen dara, ñu ñëw rek juste comme ça pour jàppale la. Maa leen di bëgg bu baax a baax, bëgg sama cousin ma àndal nii Tomsa from Zik. Waaw, di bëgg daal gars yëpp yi may àndal, bëgg naa kontaan si ñoom. Affaire moom di wax gars yi tam ñu gën a jàpp si chaîne YouTube bi, gën a abonné, xam nga, parce que affaire yu nice daal mi ngi ñëw, incha Allah rabbi. Jigéen ju mën góor nga mësa doon, yàgg ñafe ngir say doom, sonuloo tàyyi woo, xaddi woo bàyyi woo, kenn fekkuloo ci, teewul nga jàpp too bàyyi. Mama ju mel ni ku ko am looy waxati, yar nga ma, yiir nga ma, teg ma ci yoon bu baax. Mama, sa jikko yi nga làmboo, man moom lay saago, sama xol laa la def, amoo fi dendandoo, maa fi yaa fi seef, si sa kàddu rek lay dox. Jaajëf.